Jëf mbokki lamb, mbokki internet Actubuzz, ñu amati mbégte, kontaan bu baax a baax, mais ñu amati mbégte bu baax a baax dalal xale bi nga xamante ne tey naa la mooy Sa Thiès numéro 2. Ñu fas yéene waxtaan ak lu am solo ci côté lamb, ci li nga xamante ne mooy turandoom di bëri ak ki nga xamante ne mooy Reug Reug. Moom nag doomi Guédiawaye la, te bu ñëwee diggante moom ak Sa Thiès rek naa ne ay waay lañu ci lépp loo xamante ni tey ci lu bare bare ñoom ñoo koy ànd ci côté entraînement yi bare bare tamit diggante moom ak Sa Thiès. Amaana jamono ji war na xam état de forme bi nga xamante ne Sa Thiès yor na ko ci lamb ji, lan la fas yéene indil ki nga xamante ne mooy Reug Reug. Mais gars yi, bu leen fàtte seen émission lambi tey la, naan émission yi ndaanaan la, ci ay ndaanaan rek lañ ciy seet si, ñu fas yéene waxtaan mbirum lamb. Saa maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Abu. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sumay ñaari waajur, di nuyu ñëpp, di sant fi ma fekk nii muy Cubu Création. Waaw, moom suma waay la, suma grand la. Waaw, lépp loo gis lu ma sol ci lu nice moo ko ñëw. Xam nga, di nuyuwaale suma grand Samba, xam naa dafa maa mere ndax démb ngont bi ñëw ma woon, mais moom dina ma ko jéggal. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu waa Géejawaay. Xam nga, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi. Xam nga, di wax jeunes yi nañ delloosiwaat seen xel. Xam nga, benn politicien bu mu tax ñu génn di tayle suñu live ci erreur, parce que ñoom ñëpp day yaakaar naa ku ci toog sa famille ngay njëkk a cadré bu mu casé après mooy loolu, parce que ñoom ñëpp six et neuf lañ. Comme bu kenn tax ñu génn di taal wala di sànni xeer wala di def naka su dul noonu, ñun ñëpp benn lañu. Tey Macky Sall, ñaanu ma ko Yàlla, bu génnoon àdduna Sénégal lañ koy suul. Sonko bu génnoon àdduna Sénégal lañ koy suul. Man mi noonu, yow mi noonu. Comme réew mi suñu réew la. Waaw, nañ ànd bokk ndey bokk baay, parce que yaakaar naa bu dee ñun ñëpp réew mi avancé lañ bëgg, comme buñ booloo rek war nañ ko mën a defar. Mais bu ñii di gas, ñii di suul, yaakaar naa kàmb bi du mus a fees wala du mus a kii. Waaw, di nuyu ñëpp nag, di ñaanal suma turandoo, suma xarit, suma waaye Sa Thiès, di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam, te incha Allah Yàlla dina ko defal ndam. Di nuyu suma xarit Buuse. Buuse suma waay la. Waaw, di ko wax li may jox ci ay jasineer, gis naa lépp. Maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak jabaram mami, di ko ñaanal suñu borom defal leen jàmm, defal leen tawféex. Di bëgg sama gaay, sama mafia bi fi ma jugee noonu, ñoom ñëpp. Soo limee damay juum. Waaw, di sant Géejawaay gépp, di ñaan Yàlla def fi jàmm daal. Waaw.
Jërëjëf Sa Thiès, kaddu yi am na solo lool ci li nga xamante ne nii tey Yàlla def jàmm ci réew mi, amin. Kaddu yi nga xamante yëkkati nga ko lu rafet la ci li nga xamante mooy ci jeunesse su réew mi. Nañ dellu seen xel bu baax ba xam ne réew mi suñu réew la, ñun ñoo ko bokk, kenn mënu ko xar ñaar. Mais ci li may jëm ak yow léegi léegi rek mooy fi mu ne nii le 5 mars, coow li bari na diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Jamono ji état de forme bu Sa Thiès yor, nan nga gisee Sa Thiès?
Waa Abu, moment bi ñu toll nii, dëgg rek la Yàlla bëgg de, ndax dërëm bi génnu gaal gi. Reug Reug doomu Sénégal la, Sa Thiès doomu Sénégal la. Waaw, que le meilleur gagne ñoom ñaar. Te bu jour yi ñaan Yàlla Sa Thiès nekk le meilleur. Mais tey kët su boo bu taxaw wala képp kuy amateur laam wala képp ku taxaw ne la Reug Reug moo ëpp doole Sa Thiès si combat bi nii nii, Reug Reug nga xam ne kooku du mbokkam. Man gëj naa gis Sa Thiès, musuma gis sax Sa Thiès nekk si état de forme bii mu nekk nii. Waaw, dëgg waa sama xel dal na. Waaw, ñiy wër nag naan ay dañuy teg ay oto yooyu, man personnel sama oto mi ngi fee gaare. Yaa ngi dégg, ku bëgg boo ñëwee mun naa koo teg. Man personnel ci combat bi amul lenn lu mu ci xalaat di am xel ñaar ci Sa Thiès wala dara. Suma xel dal na de Abu, barki Seydina Mohamed, sama xel dal na trop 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 trop. Waaw, la 5 daal nga ñaan Yàlla defal jàmm Reug Reug, defal ko salaam, may ko ay mbokam, may ko Sa Thiès. Ndax yaakaar naa bu ko Yàlla mayul jàmm duñ mun a bëre. Mais su ko Yàlla defalee jàmm, defal ko ay mbokam, defal ñu ko ñun, bu jour waa bu arbitre sifflé rocci du nee na moo dàq bëre, nee na moo ëpp doole, nee na moo gën a nekk xale. Bu arbitre sifflé loolu lépp dina wari. Te man bu jour waa xam nga su may ñëw stade damay indaale xaj, xaj bi ñu togg ba pare.
Pour lan?
May ñëw stade damay indaale xaj bi ñu togg ba pare man. Ay am na paa boo xam ne day lekk xaj force.
Xaadim Ndiaye de, waaw waxoon waaw.
Day lekk xaj force, day lekk xaj. Waat na ci Yàlla ne bu Sa Thiès daanee Reug Reug mu lekk xaj, lekk mbaam, dina ko lekk ci kàttanu Yàlla Reug Reug. Taabu dama lay jox benn affaire. Balla Gaye mois de mars la bëreeg Modou Lo.
Dëgg la.
Balla Gaye bi muy bëreeg mars Modou Lo, Balla Gaye mi ngi am 14 victoires, 2 défaites. Modou Lo am 14 combats, 14 victoires. Sa Thiès mois de mars lay bëreeg Reug Reug. Sa Thiès 14 victoires la am, 2 défaites. Reug Reug 14 combats la am, 0 défaite. Mois de mars la ñu bëre def si code.
Mbaa du mbir la.
Waaw, def si code, def si code bala 5.
Mais bëre bi nga xamante ne Reug Reug yor na ko. Parce que ñoom ñaar ku ne dafa am façon bëre boo xamante ne mu ngi ci yow. Dama ne ku naan benn ñaata ak ku naan saam ñaata bokkuñu bëre. Saa danaan saam ñaata, mais Reug danaan benn ñaata, mooy bëre bi dafa tekkaaral. Am na rambet bu muy façon bi façon bëre bi muy bëre. Mais bëre boobu, est-ce que dina arranger Sa Thiès?
Waaw, léegi problème bi xam nga la Reug Reug ni may wax ak yow nii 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 nii, bu tëddee bu guddi moom dina xam am na combat. Parce que xam la moo tax mi xam ne am na combat. Reug Reug bi mu dalee, bi mu commencé fooyee bëre, bi mu nekk xale diraam di fooyee bëre, màggaale ko, mbapatee ko, bëree ko arène olympique ak MMA, fu mu munti dem musul dajeek adversaire bu mu mel ni Sa Thiès.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg wér péng la.
Reug Reug bu naaxul du bëre, bu jàppul ba pare du bëre. Man Reug Reug dafa bëree guy gi ba pare. Au passage maa ngi koy nuyu, suñu grand la. Dafa bëree guy gi ba pare, ma waatal ñamaan ci Yàlla. Ne ko billaahi wallaahi taala, lii Reug Reug indil guy gi nii nii nii, bu ko tegee moog Sa Thiès dinaa ko daan ba jibi ba fàtte ne amoon naa combat, muy doo xam ne daan naa ko. Te poids bi mu yor ni moo ñu arrangé sax, lu mu ko gën a yokk doyut.
Mais rek dafa mel ne loolu Sa Thiès ci combat bi.
Waaw, moo tax.
Naagu bi.
Waaw, léegi après le 6 dinañu respecté, dinañu nawloo. Le 6 ak jàmm ak salaam dinañu nawloo. La non, le 6, le 6 xam nga le 5 lay daanu. Bu xëy le 6 nawloo ñu. Bu xëy le 6 ak jàmm ak salaam dina nawloo Sa Thiès.
Mais est-ce que nekkul lim ne maa mën, maa bu doole, maay diriger, est-ce que nekkul tamit loolu gëm-gëm boobu la àndal ba léegi?
Waaw, mais c'est normal ma wax loolu. Man boo ma ngemboon tey jii, man ma war a bëree jeeg Modou Lo, dama naan maa mun, maa bu doole te maay daan. Mais au fond de cœur, li nekk sama biir xol ak li nekk sama biir xel ma koy xalaat, man xam naa ni man li may wax nii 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 amul. Mais il faut que ma wax ko pour dalal xelu doomu aadama yi. Mais buñ te abu combat bi dàq saison mi ngi nii, dinañ xeex, dinañ bëre, dinañ xeex xeex bu métti, dinañ bëre.
Mais dañuy ci communication mu ne moom amul magi mbër, mais Sa Thiès dañ ko jàppale ba mu egg fu mu egg ci làmb. Loolu la ngeen koy tontu ci loolu? Comme mu ne Sa Thiès jaaru fi mu war a jaar, dañ ko doon jàppale ba mu egg fu mu moom dafa fight carrière am, moom dafa fight carrière am ba am li mu am.
Waaw, xam nga tey jii 14 victoire te yaakaar naa génération Sa Thiès bi si kaw nga ne Sa Thiès moo gën a néew defet ci ay moromam ci kaw. Yaa ngi dégg, maa daan Lac Rose, maa daan Nees, maa daan Jordan, maa duma Siteu daan ko. Yaa ngi dégg, daan Boy Ngaan, moom Jordan jàpp ko war koo daan, arbitre yàq làmb ji, man ma daan Jordan ci ay seconde. Nga ne Sa Thiès dañ koo tëbal, fan lañ ma tëbale? Sa Thiès heure bi waroon romb fii bu yàgg ci làmb, heure bi waroon làmb waroon na wees fii bu yàgg ci làmb. Mais xam nga rek Yàlla ak dogalam jaama pexe ak li fi jot a jaar, Covid beeg, xam nga, ak toog gëj a bëre bi, parce que 2018 ba léegi Sa Thiès benn combat la fi bëre mu Moussa Ndoye. Te bi ñuy jël Moussa Ndoye di bëre ak moom, ñàkk pexe moo tax, parce que amuñu woon kuñ bëre. Garga Mbossé maa tax mu dem immigré ji, Yékini Junior maa tax mu dellu ci menuisier armignon bi. Ñooñu ñëpp lu la koo jox avance Sa Thiès, parce que xam nañ ñoom ñooñu moment boobu noonu ku ci sëgg ngeen bëri Sa Thiès ngay bëreel, bëreeg Sa Thiès arrangé wu leen. Yaa ngi dégg, kii dellu, kii dem États-Unis Moodu Moodu ji, kii dellu atelier papam ci menuisier armignon bi. Koo si gis ci làmb ñoom ñooñu. Waaye léegi moom moo am fit nag, moo am seng-seng, moo mun a bëre, moo mun a xeex, moo am doole, na ñëw Reug Reug mu ko yóbbu top 5.
Ah, xam naa lébu bi engagé na de.
Waaw, faaw mu engagé parce que musul bëree bis bu mel nii, musul am adversaire bu toll ni Sa Thiès. Li nga fayeeku si kase yaag Sa Thiès musoo koo fayeeku.
Waaw, fayeeku na xaalis bari moom.
Waaw, li mu si fayeeku musu koo fayeeku. Yaa ngi dégg, ñun kase mbëri xam nañ ko. Dadul yoon sax ñu koy wax ci média yi nii naa nele, mais yow kase bi nga am Sa Thiès moo tax nga am ko. Nga jógee ci combat ñu fay la temps, ñu lay proposé yeneen adversaire fay la temps, ñu jox la Sa Thiès triple la loolu. Du sa mën a bëre, du sa am mboolo, du sa am dayo, du nit ñi luñ la xam, du dara. Adversaire bi ngay bëre moo la ko may. Sa Thiès ngay bëreel de. Waaw, xam nga ni Sa Thiès 2018 la fay ko 60 millions. Waaw, 2018 la Sa Thiès commencé fay ko 60 millions. Voilà, 2018, 2018 ak léegi ñaata at la? Voilà, diire na. Waaw, comme Sa Thiès ay millions ci làmb jaaxalu ko. Waaw kay, mais là.
Mais rek dafa yàgg topp Sa Thiès nag.
Waaw, mooy topp musibaam rek, mooy topp musibaam rek. Waaw, topp Sa Thiès moom mooy topp musibaam rek, parce que yaakaar naa moom xale heure booy boyal xal tàkk-tàkk bi di jug, kumba bi mooy chaque jour day daw sonko, balaa mu koo bàyyi da cay lakk. Waaw, Moom nag Sa Thiès fourne la ci moom. Waaw, day gis muy xonk, xamul lan la, muy sob bëgg dañ ko ma bëgg koo laal par force. Comme tere nañ ko tere ba sonn mu të, bàyyil mu gis. Après bu lakkee, waaw, dina xam ni doomu soose bi laa lay tegal nii de. Doomu yëmbal bun beeg Géejawaay Kër Masaar bi.
Waaw.
Moom laa lay wax nii de. Abu billaay, naa wasam benn xarit njaago ne ko dama may xaj. Xaj bi moom day ñëw. Non, xaj bi day ñëw. Xam nga mbër, xam nga boo jëfroo moom lu ne ngay wax.
Berger allemand nga koy indil wala xaju mbedd yi nga koy indil wala?
Non, xaj bu ràmb laa koy yóbbul. Non.
Xaju garage.
Xaju garage, xaju ràmb yi nga xam ne ni kenn soxlaatu ko laa koy yóbbul. Ah, moo ko wax.
Waaw, moo ko wax de.
Moo ko wax.
Waaw.
Te xam naa jour laa ma du ñu am jot pour indil ko ko.
Waaw.
Man am naa jot.
Waaw.
Man dinaa ko yóbbul xaj. Man bu jour laa ma ja, man dinaa ko yóbbul xaj na ko père kaay. Waaw.
Dëgg la.
Parce que soo nekkee mag, nga nekk kilifa, da nga war a wane un bon exemple.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, xoolal keroog suñu papa Kayre.
Waaw.
Bi Diène Kayre ak Zarko taxawee. Moo jur Diène Kayre.
Waaw.
Moo ko tudd, mooy papaam.
Dëgg la.
Biñ ko dekkee micro, lu mu wax?
Waaw.
Sama ñaari doom ñooy bëre.
Waaw.
Que le meilleur gagne.
Dëgg la.
Mais bu diw liweeg su diw yow chaque jour tey yow nga ñëw woyaan fi Balla Gaye, lu ne mu may la ko, nga jóge fi dem kër Boy Niang, jabaru Boy Niang façon jën yi ma toggal musuma gis jën yooyu noonu. Ah, puis dëkk bi jën boo fi lekk nit ñi lekk nañ bu ko raw.
Dëgg la de.
Jën boo fi lekk nit ñi lekk nañ ko bu ko raw. Xanaa rakin lañ ko fa tegal kon.
Ah.
Ah, xanaa rakin lañ ko fa tegal. Soo nekkee mag nekk kilifa, da ngay wax wax boo xamante ni day boole.
Dëgg la.
Mais communication zéro. Doom ji ñëw tamit communication zéro. Ñoom ñaar seen communication mal. Mais Sa Thiès moo leen di yar. Ñoom ñaar Sa Thiès moo leen di yar. Te la 5 ak jàmm ak salaam, abu di nga ma jël si waat fii ne ma mbër waxoon nga ma ko.
Waxoon nga ma ko.
Waaw.
Dëgg la.
Ñoom ñaar Sa Thiès moo leen di yar.
Mais ba léegi yow toogaay bi lan la lay xaar?
Waaw, man maay toog maay xaar parce que nag dafa am ci lu ma nekkoon. Yaakaaroon naa jël si woon nga ma.
Waaw.
Waaw, man instant yi dama tënku ci contrat sama père ak Badiane. Xam nga la sa ndeer ak diwaan boobu ba léegi bëreeguñu.
Waaw.
Waaw, te yaakaar naa sama accord jàll na foofu. Léegi boobu ba léegi nag moom moomu tënk ma toog di xaar.
Dëgg la.
Waaw, mais nag na gars yi def nànk rek xam ne moom maa ngi ñëw incha allah rabi.
Incha allah.
Non, dinaa ñëw.
Dëgg la.
Non, damay ñëw.
Mais combat Sa Thiès Reug Reug ci côté violence la ngay wax supporter yi? Guédiawaye, Thiaroye.
Waaw, ku xam ay supporters Sa Thiès xam ne ñoom dañoo am dal, dañoo am yaru. Te yaakaar naa ñiy topp Balla Gaye ñooy topp Sa Thiès.
Dëgg la.
Mosoo gis supporter Balla Gaye bu ñu violence.
Dëgg la.
Waaw, Balla Gaye buñ ko xamuñu sax defet bañ ne ko buñ leen daane tekk la ñuy def ci kaw stade bi, wàcc raam nànk dem ñibbi. Waaw, di wax Caaroy ak Géejawaay benn bopp la rek, kenn mënu koo xar ñaar. Parce que yaakaar naa booy jugee Caaroy di ñëw boo fay mënoo paas lu seer seer ba mu weesu 200.
Dëgg la de.
Booy jugee Géejawaay dem Caaroy ci la même chose. Comme ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, c'est le Sénégal kii gañ.
Dëgg la.
Waaw, te lu ndam li rëy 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 génnul biir Dakar.
Dëgg réew mi.
Waaw.
Dëgg la.
Te lu Dakar rëy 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 ndam li génnul banlieue bi.
Dëgg la.
Waaw, comme doomu banlieue bi ñooy bëre. Ñaari doomu banlieue bi ñoo ko sekk. Ñaari doomu Sénégal ñoo ko sekk. Ñaari doomu jullit ñoo ko sekk.
Dëgg la.
Waaw, nañ def ci fair play.
Mu rafet.
Xam nga, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Que le meilleur gagne, te bu jour waa dañuy ñaan Yàlla Sa Thiès nekk le meilleur te dina nekk le meilleur ci kàttanu Yàlla. Te dañuy am lu ñu nëbb rek. Waaye abu ay la 5 gars yi teg seen oto bu ñëwee man na pare naa pour teg sama oto.
Ah.
Waaw, man xaaral léegi ma wala abu ani oto bi.
Ci combat la 5 bi. Saa daa mel da ngeen a pare ci combat bi de.
Foofu nga toll. Le 5 yàggatul.
Yàggatul de.
18 jours des.
Waaw. 18 jours si des de.
Ku pare na ñëw, man ni sama oto ngi nii.
Waaw.
Waaw.
Ku pare daal la ñëw.
Non, ku pare na ñëw, carte grise baa ngi kër ga, boo bëggee, boo amee ku ko si bëgg a teg bu ñëwee mën naa laa jox carte grise nga yóbbaale.
Dëgg la.
Waaw.
Incha allah.
Xam nga ñoom oto gan la ci ñoom.
Waaw.
Moo tax ñuy toog ci média bi oto la ñuy teg nii naa ne la patati nii naa ne la, mais oto du dara.
Du dara.
Non, du dara. Nit a ko mën a am mais oto mënul am nit.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Mais la 5 ak jàmm ak salaam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu dee suñu borom ni mu doon maye dañul. Reug Reug dina am lu ko metti de. Dina am lu ko bett trop. Parce que nawlawul gaynde gi de. Te gaynde gi mer la fanaanoo de. Daa am bor bu mu amee géejawaay te da koo war a fay.
Da ko war a fay.
Waaw.
Jërëjëf Sa Thiès.
Jërëjëf Sa Thiès, kaddu yi am na solo. Xam naa la ñu amoon ci une minute jeex na, mais waxtaan bi am na solo lool lool ci côté yi nga xamante ne dañuy waxtaanee ci làmb jooju. Naa la 5 incha Allah, le 5 mars, journée Gaston Production, ànd ceeg gars yëpp. Nee naa leen ah Babacar Mbaye tamit muy nii daanaan la ñuy liggéey liggéey bu am solo ci li nga xamante ne mooy ci bis boobu noonu. Waxtaan yi am na solo lool. Sa Thiès, lan ngay tàggatoo ak mbokk internet Actubuzz yi?
Waa, li may tàggatoo mooy di santaat Yàlla bu baax a baax, di gërëmaat àdduna, di nuyu ñu ma jàppale ñëpp, ku si mel ni suma série tuuti Caam depuis Italie. Waaw, moom lu ma sol si dàll bu rafet moo ma ko jox tuuti. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko bége, di nuyu suma mag Awa Caam Tringa, di ko soutien yëpp gis naa ko. Xam nga, di nuyu madame le préfet soxna Ndeye Bindu Caam, démb la woon anniversaire am, di ko siwete, di ko wax mu dund lu bare bari. Di nuyuwaat encore sama gars yi fi nga ma fekk nii, ñoom ci bu création, lu ma sol ci lu rafet moo ko ñëw. Waaw, trois pièces be ngay gis ne génnagul, mais bu génnee rek nga xam ni ci bu mooy loolu. Di nuyu ñëpp, sama grand bi nga fekk bàcc ak waa mafia bi. Di nuyu sama grand Jas nga sama boy yi fee, kulim da ngay juum. Di bëgg sama gars yëpp, di waxaat jeunes yi, xam nga, nañ delloo seen xel. Waaw, nañ delloo seen xel bu baax a baax a baax, parce que fii jeune bu nekk loo am yaa ko defal sa bopp. Macky Sall du fekk kenn fu mu toog ñooy jàpp sa loxo ne la kaay liggéey. Ousmane Sonko du fekk kenn fu mu toog ñooy jàpp sa loxo ne la kaay liggéey. Yee waaw, comme ñoom nañ leen bàyyi ñu gérer seen politique, ñun nañ lijjanti suñu avenir. Xuloo xeex fajul dara ci biim réew. Xale sax boo koy dóor bu yàggee day dërkiis. Waaw, lu mu daan def da koy yokk, parce que day xam ne bu ñëwee dañ koy dóor. Comme violence yóbbul dara réew, day yàq réputation réew mi rek. Waaw, te ñi yor seen portable di génne, buñ gisee violence filmé di publier, nañ bàyyi loolu, parce que deru dëkk bi la ñuy yàq rek. Parce que ñun ay doomu Sénégal lañ, te ñun ñii nii ëllëg am na si ñoo xam ne Ousmane Sonko dafiy jóge, Macky dafiy jóge, suñu génération bi ëllëg am na ñoo xam ne ñooy yor réew mi. Waaw, comme nañ gën a rafetal te xam ne àdduna amul solo, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, Sénégal rëyul abu rëyul, billaay wallaay taalaay, Sénégal rëyul, ñun ñëpp ñoo far, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Man xeexaluma kenn, doonuma nervi kenn, du ma patriote kenn. Sama patriote bopp la ak sama papa ak sama yaay kese. Waaw, di wax gars yi daal nañ gën a defaraat toogaay rek. Waaw, ñoo xam ne àdduna amul solo.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ziar di leen nuyu bu baax rek, di rafetlu seen ñëw fii. Kii bu ñëwee ba sama place mu wax ba pare te waxuma rek, gore gorewu ma quoi. Rakk ju baax la, xale bu am yar, xale bu xam communication, bu mën communication. Macha Allah, dama naan ko mama bis boo entraîné làmb ji da nga koy téye. Loolu laa koy wax chaque jour, mais xëy na amaana na bañkat la. Bañkat mooy mama doo ko gis mukk muy taxawaalu. Mama bu bëree jëwul, mu ngi si oto yi, mu ngi si kalandoo yi, mu ngi si super yi, mu ngi fépp, du tàllal loxo. Kon tey bu ñëwee ba fii def émission sama place, kon man su ma ko seddalu lool rek du ma gor. Li ma lay encouragé mooy nga gën a góorgóorlu fi nga teg tànk sa tànk foofu la. Ñaareel tamit kontaan naa. Ñetteel bi tamit ma wax si Sa Thiès tuuti rek. Ñun amuñu lépp Géejawaay. Ñun Balla Gaye ak Sa Thiès lañu am, ñoom la dëggee, ñoom Gouye Gui, ñëpp lañu am. Mais Sa Thiès, ñoo ngi lay ñaanal si combat bi nga jëm, Yàlla na la si Yàlla may ndam si dara jéey Seydina Mohamed. Ñun wóolu nañ la, am nañ si yow confiance, parce que li ngay bëree doy nañu. Macha Allah, sa morom ëpp la kattan. Ñu lay ñaanal ak jàmm rek, mais pour li ngay bëree ñun duñ la ko wax, xam nañ la bu baax, parce que yaag Balla Gaye benn ngeen. Man damay wax ni sax yaa mën Balla Gaye, man loolu laay wax, te incha Allah rabbi li si kanam mooy dàq. Kontaan nañ, jërëjëf, jërëjëf.